Am yëg-yëgu ñàkk pouvoir ci kaw nit ñi ak événement yi lu naqadee muñ la. Nit ki su yëgee ne amul benn kàttan, day yëg naqar. Kenn bëggul ñàkk pouvoir, ñépp bëgg am pouvoir, waaye lu dangereux la ngay sàkk pouvoir boobu di ko fësal. Danga war a feeñal ak mbaax ak màndu ci kaw, waaye doon ku mën a pexe ak naxe ci biir. Tey dañuy dund ci àdduna bu civilisé, dañuy feeñal mbaax, démocrate ak fair play, mais yow soo gëmee ne lépp noonu lay doxee réellement, ñi la wër ñoo lay jàppee dof te dinañ la exploiter. Niccolo Machiavelli day wax ne nit ki suy jéem a doon ku baax te jub fu mu toll, am na nombre bu ko ëpp fuuf te baaxuñ, ñooñ ñooy jaar ci kawam. Li ngay feeñal na doon respect ak rafetal, mais li ci biir bu dee nekkoo ku dof mooy nga jàng nooy doonee ku prudent, jàngal aaru nooy defee mbir yi te doo ci feeñ. Séduction, charme ak nooy naxee say adversaire, soo mënee yii di nga am pouvoir bu rëy, di nga mën a contrôler nit, def loo ko loo bëgg mu def te moom sax du ko yëg, te su xamul ne da nga koo manipuler du la bañ wala mu lay xeeb. The 48 Laws of Power, les 48 lois du pouvoir, Robert Greene moo ko bind. Pouvoir li ci Robert Greene nam mu yemul ci pouvoiru doon buur, président wala yeneen xeetu nguur yi, waaye dafa làmboo pouvoir boo xam ne kenn ku nekk mën na koo am boo xamee loi yi te di ko appliquer. Mooy mën-mënu contrôler ak influencer ñeneen ñi, mën a modifier situation yi ci sa faveur ba am say bëgg-bëgg, comprendre nature nit, di jëfee ay stratégie ngir continuer di contrôler ak influencer nit ñi ak situation yi. Pouvoir bi mu lay jàngal fii doonul force wala autorité, waaye manipulation la ak intelligence sociale, am yeewuk nooy dundee ak nit ñi. Dina baax lool nag nga xam ne téere bi lu mu lay jàngal bari na ci lu wuutee ak jikko yu rafet, waaye ginnaaw àdduna mooy doxee noonu, jaadu na nga xam ko. Soo amul yéene jëfee ko tamit, su keneen yoree arme yu mu lay jàngal jëm ci yow, fekk nga xam ko, mën koo moytu. Loi numéro 1: bul mosa wan njiit bu la féetee kaw ne yaa ko gën. Foo tollul del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise. Bëgg-bëgg bi ngay am ci di ko bégloo ak di ko impressionné, bul ci ëppal bay wane say talent, ndax soo defee loolu résultat bi nga ci bëgg doo ko am, safaan ba ngay am. Da ngay def ci moom njàqare ak insécurité. Defal sa supérieur mu mel ni koo xam ne intelligence am ak ay mën-mënam raw na li nit ñi di gis. Soo ko defee di nga am pouvoir bu kawe. Misaal ci loolu, ci benn buur la bu tudd Louis XIV. Dafa amoon ministre finance bu tudd Nicolas Fouquet. Ci première 5 ans yi mu nekk roi, Nicolas dafa bëggoon noos, feet ak yu rafet yooyu, moo tax dund bu cher la daan dund. Ku yeewu la koo xam ne buur bi mënu koon a ñàkk am ci côtéem. Premier ministre buur bi génn àdduna. Nicolas doon yaakaar ne buur bi dina ko jëlee ci ministre finance mu remplacer premier ministre bi génn àdduna, mais buur bi deful loolu, dafa décider annuler poste premier ministre bi. Nicolas jàpp ne ginnaaw buur bi deful li mu doon yaakaar, mën naa am kon ni ko buur bi bëggee woon dafa wàññeeku. Mu décider wanewaat boppam ngir gañe xolu buur bi, organiser benn fête bu rëy ngir honorer buur bi, invité nit ñi gën a am personnalité ci jamono boobu. Fête bi amoon na ay façon lekk ak i naan yoo xalaat, même am na ay lekk yoo xam ne ci fête bi lañ ko créé. Ginnaaw ba reer yi noppee, Nicolas ak invité yi ànd ak doomu buur bi di doxantu ci jardin yi nekk ci palais buur bi. Ba fête bi demee ba guddi gi jeex, ñëpp d'accord ne li Nicolas def ci fête gu neex masuñ koo gis ci àdduna. Ca suba ga buur ba digal armée bi ñu jàpp Nicolas. 3 mois après ñu tuumal ko sàcc xaalisu trésor, àtte ko, tëj ko ci prison, ci néeg bu wéet boo xam ne moom kenn moo fa nekkoon. Mu def fa 20 at ba fa la mujjee génn àdduna. Buur bi Louis XIV daa nekkoon ku arrogant, koo xam ne day bëgg attention nit ñi di aju ci moom fu mu toll. Mënuloon muñ benn ministre am di gën a fës ci kanamam. Nicolas dafa yaakaaroon ne organiser fête bu mel noonu dina tax buur bi gën koo bëgg, mu dem bay wane popularité am ak ay talent am, di wane tamit ne suñ ko defee premier ministre, ministre bu excellent lay doon. Buur bi gëm na ña teewoon ca fête ba Nicolas lañ gën a bëgg ci moom. Loolu moo dugal benn insécurité ci xolam, moo tax mu décidé éliminer Nicolas. Li dal buur bi nag njiit yépp lay dal, moo tax loi bi ne foo tollul del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise, bul di wane say talent ci kanamam, ndax loolu mën na laa andil résultat bu wuuteeg bi nga bëgg. Loi numéro 2: bul wóolu say xarit lool, jàngal nooy utiliser say noon. Bàyyil xel xarit yi ñoo la mën a wor ci lu gaaw. Lu yomb la ñu yëg benn fiiraange ci yow. Ki la xam su la bëggee yàqu da koy yomb. Nee na jëlal ko mos a doon sa noon avant, kooku mooy gën a fidèle say xarit, ndax moom day jéem a prouver boppam pour nga wóolu ko. Say xarit nga war a gën a ragal ci say noon. Fii nga toll soo amul ay noon, jéem la wut ay noon. Ki benn xale la bu tudd Michael the Third, teel a falu buur ci empire bu tudd Byzantine. Yaayam ak baayam dañ leen fexeeloon bañ teel a écarté wu. Amoon na nijaay bu tudd Bardas, ku intelligent la woon. Michael mi nekk buur ndaw la te amuloon expérience, te ñu ko wër ñëpp ay nit yu doy waar lañ. Michael soxla woon na benn conseil bu mu wóolu. Xelam dem ci xaritam bu tudd Basilius. Kooku liggéeyam moo nekkoon di garde ak toppatoo fa si buur bi, waaye ku bëggoon Michael la. Ba mu koy jël comme conseil, nijaayam d'accordul ci, waaye mujj na koo jël. Basilius ba mu demee ba nekk conseil Michael, nekk xaritam bu ko jege.
Michael da ko yokkal salaire am, di ko fay lu triplé lu ñuy fay conseil. Bañ demee tuuti, Basilius convaincre Michael ñu rey nijaayam Bardas mi nekkoon njiitu armée bi. Basilius remplacé nijaayam Michael doon njiitu armée bi. Léegi Basilius am na pouvoir, am na xaalis, te mooy contrôler armée bi. Benn bés buur bi Michael wax xaritam Basilius ne ko dafa soxla benn somu xaalis mu jox ko. Basilius bañ. Michael am lu ko bett lool ci xaritam bi. Mu xalaat gis ne def na erreur bu rëy ba mu joxee Basilius doole ji mu am lépp. Ginnaaw ay fan yu néew, Michael fi mu tëdd di nelaw ci palais bi, ñi yee ko. Mu jóg gis armée bi wër ko. Xaritam Basilius moo leen di commandé. Basilius mi ngi taxawee na leen digal armée bi ñu rey Michael. Fi mu toog noonu lañ ko jam ba mu dee. Basilius jël bopp bi takk ko ci benn bant bu gudd, di wër dëkk bi di ko wone ne rey na Michael buur bi, léegi moom moo falu. Michael dafa gëmoon ne njëkk yi mu defal Basilius yëpp dina tax mu fidèle ci moom, di ko liggéeyal lu man. Waaye Basilius ba mu mosee riche ak pouvoir la or xaritam bi. Moo tax Voltaire doon wax naan: "Yow Yàlla, yaa nag ma musal ci samay xarit, man mën naa jëflante ak samay noon." Loi numéro 3: na nga nëbbu say intention. Bul nangu nit ñi di xam fi nga jëm. Buñ xamul say intention, duñ mën a préparer pour yàqal la. Nëbbal say jubluwaay mu wuute ak li ngay feeñal ci kaw. Balaa ñuy xam say plan, fekk mu doon trop tard. Nit ñu bari dañoo mel ni benn livre bu ubbeeku. Dañuy wax lu ñuy yëg, seeni xalaat ak opportunité. Fuñ toll dañuy feeñal seeni plan ak intention. Lu tax ñuy def loolu nag bokk na ci benn: dafa yomb lool te lu naturel la nit ki di wax li muy yëg ak plan yi mu tëral ngir ëllëg. Ngir contrôler loolu ba doo ko feeñal nag, effort lay laaj ak di xoolaat bu baax li ngay génnee ci sa làmmiñ. Beneen ba mooy ñu bari dañoo gëm ne boo doonee ko honnête te ubbeeku, di wax sa lépp nit ñi, loolu day waral nga gañe xoli nit ñi. Ki gëm lii nag dafa juum. Honnête foo tollu jumtukaay la bu dangereux, ndax mën naa naqari ñu bari. Boo doonee ko ubbeeku, ñéppay xam sa jubluwaay, te ku mel nii dina jafe lool nit ñi respecté ko wala ñu ragal ko. Pouvoir du dikkal koo xam ne mënul inspirer respect ak ragal ci nit ñi. Loi numéro 4: del néewal say wax. Soo demee bay wax, waxal lu gën a néew li mënul ñàkk. Saa yoo jéemee impressionné nit ñi ci ay kàddu, sa wax nu muy gën a bëree di gën a woyof ci noppi nit ñi. Nit ñi am pouvoir, lu ñuy impressionné nit ñi di commander respect mooy wax lu néew. Pouvoir jeu apparence la. Soo néewee lay wax, nit ñi lu ñuy gis ci yow mooy ko am doole. Doomu aadama machine la boo xam ne fu mu toll lay interpréter ak di jéem a expliquer lu mu xamul. Soo noppee rek, ñoom dañuy jéem a xam lan moo nekk sa xel mi. Say tontu su gàttee lool, daf leen di teg ci position défense. Dañuy yàkkamti wax ak yow suñu amee occasion, te su boobaa dañ lay jox information ci seen bopp ak seeni point faible. Suñ dajee ak yow ba dem, dañuy xalaat ci bépp baat boo wax ak ñoom. Attention googu ñu lay jox moo yokk sa pouvoir ci seen kaw. Loi numéro 5: lu am solo moo dépendre ci sa réputation. Na nga sàmm sa réputation loo man. Réputation mooy li la nit ñi xamee di la ko déggee, surtout muy lu baax. Réputation mooy fondement au pouvoir. Ci sa réputation nga mën a fàggoo respect nit ñi. Soo ko ñàkkee, da ngay faible te da ngay neex a attaqué ci côté yi yépp. Kon na nga ko garder bu baax. Del bàyyi xel song yi la nit mën a def jaaree ko ci sa réputation, nga moytu. Sa noon soo ko bëggee yàq, attaqué la réputation am, bàyyi koog nit ñi, deram yàq ba faw. Loi numéro 6: na ngay sàkku attention nit ñi ak lum mën a laaj. Nit ñi li ñuy considérer mooy li ñuy gis. Luñ gisul day mel ni existé wul. Bul nangoo réer ci biir mbooloo mi. Na nga feeñ ak lum la mën a coûter. Defal sa bopp comme courant buy xëcc attention, waaye na nga doon ko mystérieux. Bul feeñal sa lépp. Na nga bàyyil nit ñi lu ñuy imaginer. Na nga associer sa tur ak kéemtaan ak même scandale. Ni ngay xëcc attention nit ñi mooy nga créer benn image bu polémique buñ dul fàtte. Nit ñi di dégg sa tur fu ñu toll ak ci lu mën a doon, dina la may pouvoir. Nit ñi di la attaquer sax moo gën ñi lay ignorer. Nit ñi nag lu ñu miin mooy yor image bu polémique, ñi lay attaquer foo toll di wax ci yow lu baaxul la. Nee na loolu sore na ak réalité. Soo bëggee am pouvoir, waroo xàjjale yan xeetu siiw ngay siiw. À la fin yépp sa avantage lay doon. Léeg-léeg lu mel noonu xew ci penc mi, nga gis koo xam ne popularité am dafay juddoo ci kaw scandale, ñépp di wax ci moom. Ñu bari fa la ñuy jaaree bëgg ko. Ñi comprendre loi bi, da ngay gis ñu xëy rek attaqué benn personnalité boo xam ne xam nañ ne suñ ko attaqué day créer benn émotion bu mag ci nit ñi. Su ko defee ñépp di wax ci ñoom. Mooy lu loi bi di wax naan na ngay sàkku attention nit ñi ak lu mën a laaj. Loi numéro 7: jëlal ñeneen ñi liggéeyal la, waaye fexeel bañ askane la liggéey yooyu ne yaa ko def. Na nga jëriñoo xam-xam ak liggéeyu ñeneen. Loolu dina la may nga gagner temps ak énergie. Te à la fin ñi la doon dimbala ñëpp dañ leen di fàtte, yow la ñuy fàttaliku. Mu mel ni yaa liggéey liggéey yépp. Nee na bul yàq sa temps di def lu la keneen mën a defal. Misaal ci loolu, ki benn scientifique la bu tudd Nikola Tesla, dëkkoon Serbie. Dañ ko boole woon ak Thomas Edison ci 1883. Thomas Edison jëloon ko ci entreprise am mu koy liggéeyal. Tesla daan liggéeyal Edison 18 waxtu ci jour bi. Dynamo bii tax lampe électrique di tàkk, Nikola Tesla moo ko liggéey ba mel ni mel tey.
À la fin, 50 000 dollars la ko Thomas Edison jox ci loolu. Tey li histoire bind mooy su ñuy fàttaliku kan moo créé lampe, Thomas Edison la ñuy wax. Te li gën a am solo, Nikola Tesla moo ko liggéey, waaye moom kenn du ko ci tudd. Nikola Tesla ci ñàkk la dee ci 1917. Biñ ko waxee ne ko entreprise Thomas Edison dalaa bëgg a décorer, jox la médaille, daa bañ ne duma jël médaille bi. Nee na duma takk seen médaille di décorer yaram woo xam ne mi ngi xiif. Monde pouvoir daa mel ni forêt ak ya fay dund. Am na ñoo xam ne dañuy rey dundee, am ñeneen ñoo xam ne ay bukki lañ ak itan, dañuy xaar ba keneen rey ñu ñëw lekk. Ñoom xam nañ ne suñ xaaree tuuti rek keneen defal leen luñ soxla, moo tax soxlawuñ di sonn. Yow miy déglu nag, bul naïve, na nga xam ne am na ay bukki ak itan yu la wër, te li ñuy jéem a def mooy jëriñoo sa liggéey. Na nga leen bàyyi xel. Soo demee ba samp sa pouvoir, su la neexee doonal tan, ñàkk yàq sa temps ak énergie. Loi numéro 8: sampal fiir gooy xëccee ñeneen ñi ñi ñëw ci yow. Li gën mooy nga def say adversaire ñi ñëw ci yow ànd ak ñu fàtte seeni plan ak i projet. Tegal leen fiir, wan leen avantage yi ñu mën a am ci yow. Su ñëwee nga def leen li nga bëgg yow, foofu yaay contrôler. Rëbbkatu bukki du dàqee bukki yemuy rëbbu. Bukki su xamee ne dañ koy rëbb du neex a jàpp. Ci rëbb lu mu war a def mooy tegal ko fiir, def ci li bukki soxla. Soxlawul di sonnal boppam di ko dàqee. Otto von Bismarck daa wax ne su may rëbb ay kéwél, tegal leen fiir. Kéwél gi njëkk ñëw di fóon lekk gi, duma ko jam. Damay xaar ba kéwél yu bari ñëw, ma boole leen jàpp. Moo tax soo bëggee not say adversaire, tegal leen fiir. Ki njëkk ñëw bul ko attaqué. Kon ñeneen ñi dañuy xam sa jubluwaay te su boobaa doo leen jàpp. Loi numéro 9: say victoire na nga ko amee ci jëf, bul amee victoire ci kaw werante ak convaincre. Soo amee victoire ci kaw werante ak convaincre keneen, victoire boobu ñàkk koo am moo gën, ndax koo weranteel ba convaincre ko, loolu du tax mu changer gëm-gëmam, te mbañeel gu rëy ngay jeqi ci xolam bi, boo xam ne mooy gën a diire victoire bi. Li gën mooy nga fexe ba nit ki d'accord ak yow ci jëf ju àndul ak wax. Loi numéro 10: na nga moytu ñaar ñii, ku dul kontaan ak ku ñàkk chance. Musibaaw keneen mën na laa rey. Émotion day wàlle comme ni feebar di wàllee. Mën nga am bëgg-bëggu dimbale kuy lab, mais li nga xamul mooy dimbale googu mën naa doon sa musiba, ndax mën nga ànd ak moom labaale. Ku ñàkk chance fu mu toll ak ñàkk chance lay xëcc ci boppam, te soo ko jegee mu wàll la ñàkk chance. Na ngay ànd ak ku heureux ak borom chance. Ki ñàkk chance di dund ci situation yi métti mérito na ndimbal ak yërmande, mais koo xam ne ñàkk chance gi mu nekkee moo ko xëcc ci boppam ci genre jëf yi muy def, kooku moom day wàlle. Ki nga xam ne tamit foo ko fekk du kontaan, émotion yu diis lay yenu, te foo ko fekk day victimiser wu, du mas a gëm ne li ko dal moo ko teg boppam. Kooku sooy ànd ak moom, balaa ngay yeewu fekk mu wàll la. Gars yi, loolu la ñu andi woon tey ci suñu vidéo yi di ñëw. Danañ continuer ci biir téere bi. Yow mi seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.